Voilà, donc loolu moom xam naa waxu waa Infos Rewmi la, donc parce que moom laa mën a gis. Mais Yàlla dogal na moom mi nga xam ne tey jii moom laa takk ñuy sëy, man ak moom, muy sama soxna, muy Fatou Thiam. Yàlla dogal na nekk nañ bu yàgg, génn nañ pendant 3 ans, boobu nekkul dara. Bu daan jóg pour dem sax, maa koy may paas mu dem. Ba nu Yàlla dogalee mu doon militer nag biir PDS, xam nga, di xeex, ñu investir ko mu nekk député. Yàlla dogal ñu war a sëy sëy, mais yaakaar naa ni dañu ànd te Yàlla tax. Yàlla moo ñu.
Ñëpp nee nañ da ngaa sëyi, ah, ñëpp nee nañ da ngaa bàyyi sa aw fee mu torox ak sa njaboot geeg yëpp, nga dem sëyi foofu ci moom. Da ngay toog ay 4 mois, 5 mois, yow waa Tëngéej dina gis.
Man moom sama ñaari soxna yëpp ñu ngi Dakar. Yaakaar naa ni ñi ma xam jege ma ñëpp xam nañ ni lu leer la, mooy sama aaw sëy naa man ak moom 16 ans. Sama taaw bi ma am ak moom mu ngi jàng lycée Ablaye Sadji à Rufisque, moom moo nekk Rufisque, mais moom ci boppam mu ngi fii à Dakar, sama kër Mariste fa la nekk, moom sama yeneen doom yi. Samay doom yooyu ñu ngi jàng fii Mariste, mu leen di fayal lu cher école. Ok, sama beneen soxna bii nga xam ne tamit moom laa takk, kër ga mu nekk maa ko fa dugal, maa koy fay, maa koy jox dépense, maa ko yor. Donc nag sama vie privée la, awma sax pour di ko étaler ci presse bi. Mais tamit des fois dafay baax nga leer tuuti. Xam naa ñi xam Maam Góor xam ni Maam Góor ku am lu muy bañ la, ku ñeme dëgg la. Du ma ñeme dëgg, am lu may bañ, di taxaw di wax dëgg devant tous les Sénégalais, ba pare di dund loo xam ne du dëgg. Sama njaboot maa ngi leen teg dans de très bonnes conditions. Ok, sama soxna aaw mu ngi Mariste, sama kër fa la nekk, xam nga. Sama ñaareel mu ngi Sacré Cœur, fa la nekk. Ñoom ñëpp teg naa leen ci yoon, yor leen yor bu boo xam ne daal yor bu mucc ayib la. Demuñu ñaanaatu ji, taxawaalu ji, xam nga, te li ma am man maa ngi koy bokk ak ñoom.
Ñoom ñaar Mujj yi jubóo nañ?
Franchement. Waaw, man nag Yàlla dafa dogal ni man samay soxna ay xarit lañ, dañuy woowante téléphone, dañuy seetante, amuñu benn problème. Waaw, franchement, parce que loolu ci ku góor ki la. Man moom sama liggéey dafa ànd ak xalaat, donc du ma bëgg tamit ñu teg ma beneen stress. Moo tax bu ma demee ba war a takk deuxième femme, toog naa waxtaan ak moom, xamal ko ni ko naa la takk, mais dama sëy ak nit pendant 16 ans. Tey jigéen soo sëy ak moom pendant 16 ans, da ngeen di dem ba yéen ñaar seen diggante nekkatul ay affaire amour. Sa aawo dafay mel ni sa yaay, sa gaayan la. Ma ne ko nag kooku jàppee ko yaay, jàppe ko mag, respecté ko comme ni nga ma respecté. Moom tamit mu appliqué ko à la lettre, jël ko def ko magam, da koy seet, da koy woo, et puis voilà. Tey jii moom mën na am doom mu tudde ko Fatim, comme Fatim mën na am doom mu tudde ko ko. Xam nga, c'est lépp ci ku góor ki la.